Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte.
Émission Askan bi.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Touba ca Kanam di wéy di taxawu askan wi ci seeni jafe-jafe, rawatina ñàkkum ndox gu tar gi ne nemmeeku ci yenn gox yi. Lu ni mel waral ginnaaw ba ñu demee ci ay gox daal di leen di defal ay tiwo ba ndox may walangaan. Tey jii nag ñi ngi fii ci Madinatul Salaam Ndaamaatu 5, quartier Serigne Djiri mu Serigne Modou Bousso Dieng. Ñu daal di fiy indi tuyau dimension 1 kilomètre 80 diamètre, 90 bornes frontière. Ñu daal di teewlu ay kaddu Cheikhou No, njiitalu sous commission bi li di adduction d'eau.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jéglu, di leen Jaara, waaye di am mbégte ci teewaay bi nga xam ne teew nañ ko fii tey, jëm ci yenn ci liggéey yi nga xam ne ni dinañ ko amal tey jii nag, comme ni ñu koy amalee ci commission bi ñuy wax sous commission adduction d'eau nekk ci Touba ca Kanam. Waxtu wu nekk muy jëmmal ab liggéey di ko taxawu ci quartier yi. Tey noonu la ko amalee fii ci Ndamatu 5, muy Madinatu Salaam. Kon mu mel ne itam comme ni ñu ko doon réalisé yeneen quartier yi rek, bépp quartier boo xam ne muy nekk ci biir Touba te am jafe-jafe, ñu xool nan la ñuy mën a def ba askan woowee ñu jotali leen ci wàllu ndox mi. Tey ni ñu ko amalee fii nag, ñu ngi def ci benn dimension boo xam ne mi ngi toll ci 1 kilomètre 80. Kon mooy li ñu fi réalisé ci diamètre 90 PN 10. Comme ni ñu koy faral defee rek, ñu def ay borne fontaine yoo xam ne nii askan wi nga xam ne ñoo fi dëkkee ñu mën di ko jariñoo. Kon dafay mel ne lépp ci liggéey bi loolee lay dem ak ci norme ñu koy liggéey, ànd ko ak mbooloo mi nga xam ne ñëpp ñoo leen koy seqal saa su nekk. Kon noonu lañ ko amalee fii, mu toll ci 1 kilomètre 80. Comme noonu lañ koy defee, def ay borne fontaine ci saa su nekk. Kon mel ne nag liggéey bi noonu lañ koy àndee ak ñi nga xam ne ñëpp waxtu wu nekk ñoom ñoo jug ànd ak ñoom ci liggéey bi. Kon ñoo ngi jaajëfal askan wi, aaye nag di leen bàyyi loo xel li nga xam ne ni moo di liggéey bi, rawatina liggéeyu Touba ci Kanam. Waaye di leen xamal ne ndox ni mu jafee ak ni mu manqué, kenn ku nekk xam ne ku ko am, am na waggar goo xam ne ni war nga koo mën a waggar ci liggéey bi. Ginnaaw bu ñu ko réalisé ba noppi, askan wi jot ci ni ñu ci war a jotee. Li am solo mooy ñu bàyyi ko xel te yaxanal ko, te xam ne ndox lu manqué manqué la, waaye lu jafe-jafe la. Kon loolu lañ leen di leeral. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ahmadou Khadim Lo, ñu gën koo xam ci Baye Serigne Lo Xidma, nekk délégué de quartier ci gox bile di Madinatul Salaam Ndaamaatu 5, yëkkati na ay kàddu cant, waaye ñëwaat na ci solos gi nga xamante ni Touba ca Kanam am na ko ci dëkk bu sell bile di Touba.
Waaw, ni ko sëñ bi waxee rek noonu la. Fii ñoo ngi fi sanc ñun ci 2005 lañ fi sanc, waaye diggante 2015 ba 2022 yi ñu nekk, dañuy yëg manqué manqué ndox bu méttee méttee métti. Tuyau bi ñu fi njëkkoon a indi, Serigne Saliou moo ko joxoon sëñ Jili, mu indi ko fi. Waaye nag li ko tàmbalee ca 30 bi jëm Baxdaat, bi jóge Baxdaat ba ci daara ji, tuyau bi mosut a manqué ndox. Waaye bi nga xamante ne sancaan yi yokk nañu, dañoo bënn tuyau bi ba nga xam ne léegi bën bën yi, bi ma seetee diggante wan biñ ko ubbee ak sama daara boobu, toll na ci 80 robinet mi ngi ci diggante bi. Loolu te tuyau bi 110 la. Waaye léegi ndox mi mënatut a agsi ci ñun depuis lu mat 3 at ba 4 daal mi ngi nii dañuy manqué ndox bu méttee métti. Te ndox doon loo xam ne lii dunduk doomu aadama, lépp luy dund rek ndox moo koy dundal. Nga xam ne kenn kuy dund ku nekk ndox moo lay dundal. Loolu nag moo tax bi ñu ñàkkee ndox, ñu jël suñu yitte yëpp def ko ci fexe nu ñu amee ndox, te jaare ko ci kilifa yi ak sang su tedd si nga xam ne ñi loolu ci seen loxo la nekk. Ñoo ngi leen di sant bu baax. Waaye nag dañuy xam ne rek lu jot yomb, waaye lu jotut nag mënta yomb. Xëy na fii la jote moo tax mu yomb fii. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal nag commission bi nga xam ne ñooy liggéey lii, Yàlla barkeel seen loxo te barkeel seenub liggéey te guddal seenu fan te yéegal seen i daraja, ba li ñu yéene ci askan wi ñu dund dund gu sell, Yàlla defal leen ko, defal leen tawféex te barkeel seenub liggéey. Ñu xam itam ne Serigne Touba, lépp lu ko nit liggéeyal rek ci jaam ñi, Serigne Touba nga ko defal. Ndax dañuy wax ne ki gën ci jaami Yàlla, njaboot gi yëpp jaami Yàlla lañ, waaye ki gën ci jaami Yàlla yi mooy kiy jëriñ jaami Yàlla yi. Te lii bokk na ci li nga xam ne Njariñ la loo xam ne lii doomu aadama yëpp dañ ci jëriñu, ndax ndox moo yor dund. Képp koo xam ne ki manqué na ndox rek, ak dundam mën naa manqué lu bari, ndax ndox ci la ñuy togg, ci la ñuy fóot, ci la ñuy sangu, ci la ñuy jàpp, ci la ñuy julli, ci la ñuy def lépp. Lépp ndox a koy def. Képp ku ko manqué le rek, boo seetoon sax, boo amoon lu war a mat 2 waxtu naanoo rek, mu feeñ ci yow. Kon ndox doon na lu am njëriñ loo xam ne lii kuñ baaxee ba indil la ko, war nga koo fonk bu baax a baax, te xam ne teraanga la ju ànd ak dund gu sell. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla yokk leen, yokk seen daraja, nangu seenub liggéey te barkeel ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf. Kon Baba Gueye, mën ngaa jottali li ci des.
Bara Gueye yëkkati ay kàddu ngir ñaaxaat mbokki taalibe yi, waaye rawatina ñi dëkkee ci Madinatul Salaam, ñu gën a farlu ci joxe li nga xamante ni moo di 200 yi nu war di joxe ca Touba ca kanam ci weer bu ne, ndax jàpp na ni lu ni mel farata la.
Di ñaax waa koñ bi nag, li nga xam ne Touba ca kanam def nañ ko, li nga xam ne sëñ bi mi ngi koy sàkku si taalibe sëñ Touba yi, ñu yokk ca góorgóorlu bu baax a baax. Ndax Baye Serigne Lo mii, depuis Touba ca kanam sosu ba léegi, mi ngi ak ay carnet indi ko fii ci koñ bi, di suñu bàyyi, di suñu lépp, te kenn wérante wul na mag la, waaye ndigal loolu lay jëfee, di sol aw daal dugg si kër gi, di wax naa nit ñi nañu dagg ticket yi. Te ticket yooyu daanaka weer day dee sax pour mu am versement day xaw a jafe lool. Kon nag ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi nañu góorgóorlu liggéey boo xam ne dañ daan suñu maam yi dañoo nekkoon àll ba di bay ay tool àllarba, ñu jóge fa dikk fii, laajuñ la lu dul weer wu ne 200, te 200 yooyu ci taalibe Sëñ Tuubaa yi lañ koy delloo. La sëñ bi waxoon ne doomu aadama boo àndee moom dee ko laaj lu mu man te di ko wan fi nga koy def. Kon loolu dañ ciy sant bu baax a baax, di leen ñaanal yéen waa presse bi fi teew, seen liggéey rafet na lool. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kàddu jër guddal, ndax it bu sëñ bi waxee bar de jërtuñu teg daal. Jërë ngeen jëf.
Sous commission adduction d'eau ci liggéey bu sell bi muy def ci dëkk bu sell bi lay di Touba, mi ngi ciy ànd ak ñi nga xamante ni moo di daayira plombier yi nekkee ci dëkk bu sell bi le. Serigne Abdoulahi Diagne nekk président bi, moom ñëwaat na ci ay kàddoom ci nu mu gën a yaatoo ci taxawaay gi nga xamante ni ñoom daayira plombier am nañ ko ci dëkk bu sell bi, waaye seen liggéey ak ñi nga xamante ni moo di Touba ci kanam. Waaye yemul foofu, ñaaxaat na askan wi ngir ñu gën a sàmm li nga xamante ni moo di ndox te bañ koy yàq. Abdoulahi Diagne di fàttali rek ni depuis 1913 moom moo nekk président daayira plombier yu nekkee ci dëkk bu sell bile di Touba ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké.
Plombier yi tey ñi sol gilet yi ak ñi ko te bokk ci regroupement bi nga xam moom la ñuy wax Miftahul Anwar wa Shahada, bi nga xam ne Cheikh Saliou Mbacké moo leen ko tuddee woon 1993. Ñooñu mooy ñan? Mooy plombier yi dëkk Touba ak Mbacké. Ñoo def benn association boo xam ne ànd ak mag ña gone yi, fas yéene lépp loo xam ne Sëñ Touba da ko sonal ci dëkk bi te mu seen wàll, danañ ko dox ba doxal ko loxo lu kaw seen jot. Loola ci la ci Touba ci xam kanam xamee loola ba gis seen Pastef ak seen itte, tax mu woo leen ci liggéey boobu. Du caagee adduction d'eau rek lañ def. Assainissement boo gis mi def ci Touba, ñun Touba ñu gone ñoo ko def. Ay diamètre 630, ay 400, 315, ñun noo ko defar ba arrivé ko ci fañ ko defar. Du adduction d'eau la def ci Touba, lépp lañ fi man. Kon nag di ñaan Touba Ca Kanam mi nga xam Yàlla dogal na ànd na noonu ci liggéey boobu yi, nu ñaan mu nu ànd ak moom ci fànn gi nga xam ne moom la ñu ànd ak moom ci liggéey Sëñ Touba. Ndax liggéey Sëñ Touba, Touba Ca Kanam bi mu ñëw, ndax dama lay wax noonu 1993 la sosoon, waaye ñoom bi ñëw fekkoon nu liggéey nag, tàmbali woon ñoom si liggéey rek, ndax boolem ba Touba ba Touba daj fépp foofu Touba masa bënn, noonu dana génn suñu kër ab somb diis wër Touba, Touba ñu defar ko ngir Yàlla gëm Sëñ Touba. Ndax ndigal sëñ Saliou moo ko waxoon ci lam yi boppam ne daa bëgg ngeen dimbali ma ci ndox mi ci dëkk bi. Loolee nag mooy dox ba nëgë ni. Kon nag yéen waa Madinatu Salaam, ndox ñëw na, dañoo ñaan seen bopp ngeen jëriñoo ko, waaye nag ngeen ko sàmm ko. Sàmm gi ni ngeen def ci Touba Ca Kanam, na ngeen dagg 1000 francs yi, waaye ni ngeen ko sàmmee ci keneen fànn. Kooku mooy gan képp ku dagg branchement ci dëkk bi, ci mu dugg sa kër, na def versement 26, 25 mille yi nga xam ne moom la war dagg rek Maodo. Ndax ginnaaw da ngaa waroon fay ndox te fayoo ko, suñu borom indi la ñu ba def autorisation, da nga war a fay 25 000, nañu ko def. Ndax ñaan gi da ñaan ko Sëñ Tuubaa moo ko ñaal boppam, ndax moo ne woo maski sal mi fa jaar, moom ñu la jaar ñëw na, ndox maa ngi nii day baawaan nag, lii tàmbali rek lépp day ñëw. Kon nag yéen ndaw ñi maa leen di dénk, dénk sama bopp, ñun suñu wàll wéy na, wallaahi assuré lépp ci seen loxo lañ.
Bu ngeen dellu gannaaw wala itam da ngeen dem ba da ngeen bàyyi jañ waxoon na ko. Kon nag maa ngi sant di gërëm di delluwaat fenn sama laxasaay nekk seen gannaaw fas yéene li féeg maa ngi ma yëngi sama tànk.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.